Yaa xayra dayfin ataa
bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamu ala rasulihi allazina stafa wa ala xaatimihi mujtaba wa ala alihi wa sahbihi masabihi duja wa man iqtada bihim fahtada. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziyaare ci weeru koor wi nga xam ne moom lañ dugg, nga xam ne maanaam fukki njëkk yi yërmaane suñu borom la, fukk yi ci topp njëggalam, fukk yi ci mujj nekk goreel ci sawara. Yal na Yàlla defal ñett yépp. Ginnaaw loolu nag, tey dañoo ñëwoon ngir fàttalante ak yéen ban jubluwaay moo tax suñu borom farataal weeru koor. Weeru koor, mbokk yi, dafa am jubluwaay bu tax Yàlla daal koy farataal ci jaam yi, te loolu mooy taqwa. Taqwa dafa nekk loo xamante ne dafa ñor loolu Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax depuis ba wàccee Aadama ci kaw suuf ba ni mujjee yebal yonente bi mujj, ñoom ñëpp da leen a sant pour ñu jàngal nit ñi ay lim digle, wattandiku leen li nga xamante moom la aaye. Loolu lañ tuddee taqwa. Kon koor gi it loolu képp moo tax suñu borom farataal ko ci jaam yi, ndax nee na: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquun. Dama farataal weeru koor si yéen comme ni nga xamante ne noonu laa ko farataale woon si ñi nga xamante ne ñoo leen fi jiitu woon, ngir ngeen ragal Yàlla. Yonent bi it nee na Yàlla ni mu farataalee si yéen weeru koor, noonu la ko farataale woon si yeneen xeet yi yéen fi jiitu. Waaye loolu lépp rek mooy jubluwaay bi, mooy nit ñi ragal ko, parce que at mi dañuy gis ne 12 weer la ak 2, 10 weer la ak 2. Suñ boroom digle yim daan digle ak aaye yim doon aaye, dafa am ñoo xamante ne dañ koy xaw a doyadi. Am ñu koy def 100%, am ñoo xam ne duñ ko def 100%, am ñoo xam ne sax duñ ko fa def. Yàlla nag yërmaane bi mu am ci jaam yi moo tax mu tànnal leen benn weer woo xamante ne doo ko màggal, da ko réyal. Weer woowu nag, lépp lu mu daan digle tey la ko ci gën a digle, lépp lu daan aaye tey la ko ci gën a aaye. Mais ni mu ko màggalee ak ni mu ko réyalee moo tax da ngay gis koo xamante ne daawut julli waaye day julli. Da ngay gis koo xamante ne daawut def yu bari ci li ko Yàlla digal, waaye da koy def ci weeru koor. Lu bari it maanaam ci ay xeeti mooy da ko daan def, mais weeru koor yi da koy bàyyi. Da ngay gis jigéen ñi commencé muuru, dégg nga, da ngay gis ñu ku daan toxu du toxu ci weer yi yëpp day am. Loolu nag maanaam si moom dafa tànn weer wi di defee ko noonu ngir maanaam digle yi mu daan digle te nit ñi dañu ko def, bu ñu yëgee màggaay weer wi mën ko def. Nga xam ne léegi bu ñu génnee rek ci weeru koor yi dañuy am taqwa, dañuy am ragal Yàlla. Loolu jubluwaay. Léegi taqwa bu ñu koy définir, maanaam bu ñu koy xamle, dañuy wax ne Abu Hurayra am na ko mas a laaj ne ko: lan mooy taqwa, lan mooy ragal Yàlla? Mu ne ko ragal Yàlla, mu ne ko ndax mas ngaa sóobu ci aw yoon woo xamante ne, ndax mas ngaa jaar ci aw yoon woo xamante ne amoon na ay dig? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo defoon? Mu ne ko noo defoon? Mu ne ko damaa jaaroon ci bërëb bi nga xamante ne dig nekk ca tey te wagu na, te wagu ngir digg laal ma.
Mu ne ko kay, loolu mooy taxaw, mooy Yàlla lim la digal moo koy def, lam la aaye nga wàcc ko comme ni nga wàcc ni ko dikk. Loolu it moom la benn waykat bu ñu tuddee Ibnul Mu'taz di ko leer laal ci ay bayit, di wax ne: xalil dunuba saxiiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, kun fawqa maachin fawqa ardin yaxdaru ma yara. Kon loolu mooy maanaa mi nga xamante ne moom laa waxoon léegi ci wolof. Léegi nga xam ne weeru koor dafa nekk école, dafa nekk école boo xamante ne dafa am ay matières yu ñu fay jàngale. Xam nga école boo gis rek, école boo gis rek am na ay matières yu ñu fay jàngale, am na ay mbir yu ñu fay jàngale. Weeru koor nag, matières yi ñu fay jàngale, bi ci jiitu mooy ragal Yàlla ak lewet ak tolérance ak muñ ak yërëm ñi nga xamante ne ñoo nekk ay faqiir ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ay masaakin. Aussi it dañ fay jàngale maanaam bëri yërmande si mbindeef yi. Léegi nag képp koo xamante ne léegi nag maanaam mbir yi nii dafa laaj leeral bu baax, dafa laaj maanaam détaillé, waaye waxtu yi moo xaw a tuuti, moo gàtt, waaye kon ñëw ci. Waaye matière yi yëpp nii, buñ génnee weeru koor dañuy def ay examen. Képp koo xamante ne gis nañ ne matière yi mu ngi ci yow, ragal Yàlla, baax, lewet, yërëm miskin yi, lépp mu ngi ci yow, kooku nga xam ne am na réussir ci li ko Yàlla di digaloon. Waaye képp koo xamante ne maanaam nag xool nañ yi nekkul ci yow, kooku da ngaa tricher, mais kooku wóoruwul. Kon lii daal mooy li nga xamante ne mënutoon a ñàkk maanaam ñu leeral ko. Kon lii daal mooy jubluwaay. Kon daal farataal gi ñu farataal weeru koor si jullit ñi di lenn lu rek, maanaam bu ñu fa jógee mën a jëfe ndigal Yàlla yi 100%, 100%, mën a waxtandi ko ay tereem 100%. Lii képp mooy jubluwaay. Képp koo xamante ne maanaam nag ginnaaw weeru koor nemmee ko nañ sew lii nii, kooku moom am nga réussir bu baax ci li la Yàlla digal. Képp koo xamante ne maanaam ginnaaw weeru koor gis nañ ne maanaam yii nii yëpp yaa ngi koy defaat, kooku moom amul réussir, kooku na waxaale sa bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi ahlan.